هار أنباء أبو عبد الفاروق سراو نادر سراو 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 نادر بتسد المصطفى إن يساسون أي سي مداح ابن نفهنا ذا الخيال لو نور ثم نور نقمة بين أبو المختار وهو ابن عامه علي على فختار نخمة جر أصحاب رسول الله أصحاب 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 رسول الله أصحاب رسول الله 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 أصحاب رسول الله إني قديم محبا لكم في الله والله يكلون. Jërëjëf.
Barakallahu, macha Allah, sëriñ Amdi Akassa. Loolu la ibbee mbokk yi ci seen émission Al Badr. Macha allahu, ngeen di ñu topp ci canal 224, Canal Plus, waaye tamit ngeen di ci topp ci TNT bi, de même que tamit li nga xam ne mooy sunu chaîne YouTube ci suñu plateforme digitale yi, muy Mourchid TV l'officiel. Mbokk yi, mën ngeen cee dem ngir mën di teewlu émission yi en direct, waaye tamit lu leen ci rëcc tamit mën ngeen delluwaat ci replay yi. Bu ko defee ngeen mën ko dundaat ak ñun. Mu mel ne rek xam naa ci kanam tuuti danañu ibbi ligne bi ci 88 628 66 92. Du ñàkk am mbokk yoo xam ne danañu bëgg dugg saafonteeg sunu gan muy Serigne Amdi Akassa ci lu am solo li nga xam ne mi ngi koy def, waaye tamit di bégal soppe yi, xarit yi ak am di jàmm yi. Serigne Amdi, tabaarakallaahu, ñu gis ni njàng mii ngay njàng du jàng bu yomb, ndax it dana am fooy yëkkatee, am fooy daanelee ak yu ni mel. Balaa ñuy ñëw ci ki nga xam ne yaa ngi koy roy ci wàllum njàng, bëggoon nañu xam Serigne Amdi Akassa lan moo ko dugal ci xasiida yi ba tey mu doon jàngkatu xasiida.
Alhamdulilah rabbil alamin. Loolu sëñ Abdul Aziz dana ma neex lool. Gannaaw bu ñu sant Yàlla bu baax a baax, njàngum xasaayid yi dañ koo dund suñu kër, moo tax dama fekk samay waajur yëpp wala samay mbokk yëpp di ko def, ma ñëw ànd kook ñoom.
Kon ndono la daal.
Waaw, waaye nag roy gi may roy ak sa dama ko sopp, bëgg ko. Waaw, waaye man kuréel laa njëkkoon di def.
Waaw, yaa ngi woon ci kuréel yi.
Waaw, ci kuréel laa njëkkoon di def. Bi ma jógee ci kuréel yi ci laa soobu ci njàngum akasa. Waaye nag sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Bi ma duggee ci njàng ma it dama cey gis avancement bu baax. Waaw, ndax ne nit ki moom ci lépp loo nekk na nga fexe ci am avancement.
Dëgg la.
Li ci jiitu mooy sellal bi. Waaw, moo tax kon sant na ci Yàlla bu baax a baax ci ci wuñu roy gu ñu roy ak sa sàmb baax a baax.
Ci noonu ngay roy ki nga xam ne mooy Serigne Akassa Samb, waaye ndax ci roy gi moom maanaam gis na ni li ngay def xëy na yaa ngi koy roy moom, wala ndax da nga ko def nii rek ndax cofeel, te musulee na gise wala musul yëg ni kat am na ku ñuy wax Serigne Amdi Akassa te man lay roy fu ma nekkul it, bu fa nekkee mel na ni maa fa nekk.
Waaw, alhamdulilah, Serigne Akassa Samb gisante nañu ay yoon yoon ba suñu borom dogal nañ xam na bu baax a baax, ndax loolu ko ci am solo, koy roy moom na nga fexe mu ràññee la, xam la.
Dëgg la.
Waaye suñu borom dogal na suñu jimu ji miin na ko te xam nañu baax a baax, ndax bokk na ak moom ay programme yoon yoon. Waaw, kon loolu sant Yàlla la.